Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le mardi 2 avril 2020, dellu si waat ak yéen seen actualité géopolitique mondiale bi nga xam ne dama koy tàmbalee ci fi ñuy wax Proche-Orient bii nga xam ne réewum Israël depuis ay weer mu ngi jàmmarloog lii nga xam ne moom mooy réewum Palestine, rawatina fu ñuy wax bande de Gaza, ba pare bàyyiwu ci lii nga xam ne mooy Liban ak Syrie, ndaxte Benjamin Netanyahu mu ngi continuer def ay ñaawteefam ci fii nga xam ne mooy bande de Gaza, te dafa mel ni àdduna bi amul kenn ki nga xam ne mën na wañ loxoom, ndaxte tey am na benn frappe bi nga xam ne rey na juróom-ñaari humanitaires yi nga xam ne dañ doon séddale lekk ci fii nga xam ne mooy bande de Gaza. Te ci loolu am na doomu australien, am na doomu américain, am na doomu nasaraan yi nga xam ne ñoom dañoo bàyyi woon seen réew pour ñëw di jàppale askanu bande Gaza bi nga xam ne façon métit bu nekk ñu ngi koy dund, jëm ci jigéen yeeg tout tànk yi nga xam ne daanaka ñàkk nañ lépp. Te jàmmarloo bi lu ci ëpp ca hôpital la, mooy maanaam hôpital yi nga xam ne ñooy hôpital yi gën a rëy ci bande Gaza yëpp yàqate nañ ko, ndaxte xeex yi nga xam ne mooy xeex yi gën a metti foofu lay amee. Démb aussi Israël song na ambassade bii nga xam ne moo nekk ambassade Iran ci suñuy wax Syrie, faat fa ay responsable gardien de la révolution bu réewum Iran, ba pare maanaam indi fay yàq te fi bëri. Mu nekk encore une première fii nga xam ne moom mooy Syrie, ñuy laalay ambassade yi nga xam ne réewum Iran moom ko. Kii nag di guide suprême bi di Ali Khamenei nee na lii nga xam ne Israël def na ko, ñoom dinañ ci indi ay tontu. Xam ngeen ne Israël ñetti réew lay song: mu ngi song fii nga xam ne mooy bande Gaza, di song fii nga xam ne mooy Liban bi nga xam ne Hezbollah moo fa nekk, di song aussi fii nga xam ne mooy Syrie. Te ñooñu boobu ba léegi gisaguma riposte bi nga xam ne indil nañ ko Benjamin Netanyahu. Mu mel ni daal y a personne pour tordre le bras à kii nga xam ne mooy Benjamin Netanyahu. Xam ngeen, yàgg naa def ay vidéo bañ ko falee mu nekk premier ministre bu réew Israël, laa waxoon ne Proche-Orient dina yëngatu, ndaxte kii di Benjamin Netanyahu moom nitu fitna la, te ñi muy lëkkalool pour yore nguur gi ñu leen di wooyee extrême droite bu réewum Israël. Gis ngeen ne bu ñu ñëwee la jàmm jeex ci fii nga xam ne mooy bande de Gaza. Léegi nag song bii nga xam ne waa Hamas amal nañ ko jëmale ko ci askanu Israël, dafa mel ni aubaine la pour ñoom ñu continuer def ay ñaawteef, ndaxte tey bu ñuy wax ne ay 1000 Israéliens la ñu faat, ñoom ñu ngi ci presque 35 000 doomu Palestine yi nga xam ne faat nañ leen. Te àdduna bi daal dafa mel ni dafa commencé mis ñaawteef yi, ndaxte manifester yi nga xam ne mu ngi doon am bu njëkk ba, kenn gisatul manifester yi doon am de Paris à Londres, New York, dëkku naar yi, Indonésie, Oman. Manifestation yooyu yëpp dafa mel ni gars yi dañ cee lâché. Te tey la ñaawteef yi gën a bëri jëmale ko ci lii nga xam ne moom la Benjamin Netanyahu di def, te kenn amu ci pexe, parce que wax naa leen ne Benjamin Netanyahu moom ak kii nga xam ne mooy seen xarit Vladimir Poutine, ñoom ñoo bokk jikko: bu ñu màttee dafay dagg. Mooy maanaam nekkuñu nit yi nga xam ne dañuy dellu ginnaaw, ndaxte comme moom nee na kaaraange réewum Israël moo ko yitteel, te kaaraange boobu noonu foog mu fayu, te fayu bu muy fayu kenn xamul fayu lan la, parce que fayu bi nga xam ne yow da ngay jël ay missile di ko dóor ci ay hôpitaux, xam nga xàmmeetoo civil ak truc. Moom mooy guerre bi nga xam ne moom la Vladimir Poutine di def, parce que Vladimir Poutine aussi song bi nga xam ne moom lay song réewum Ukraine, c'est la même chose. Fopp lay door ay missile ci gaar yi, ci immeuble yi, ci habitation yi. Da daanaka naka jekk civil yi ñoo ëpp la ñuy faatu ci li nga xam ne mooy opération spéciale bi. Léegi nag xam ngeen ne kii di Vladimir Poutine, xam ngeen ne moom oote na pour ñu def lu ñuy wax mobilisation générale jëm ci armée bu Fédération de Russie. Waaye dafa am ay mbir yi nga xam ne même bu fekkee ne réewum Ukraine mu ngi en position de faiblesse, parce que loolu ñëpp wax nañ ko, ndaxte ndimbal bii nga xam ne moom moo waroon jóge ci réew Amérique ba léegi ndimbal loolu ñëwul, mooy 60 milliards de dollars yi nga xam ne ndimbal la. Te kii di Volodymyr Zelensky du yuuxu ne ñoom soxla nañ lii nga xam ne mooy ay moyens de défense anti-aérienne ak ay munitions. Gis ngeen nag avion F-16 yooyu ba léegi yegseegul, waaye teewul lii nga xam ne mooy armée ukrainienne chaque jour mu wane ay xarañteef ak ay coups d'éclat, ndaxte wax naa leen ne bu fekkee ne réewum Fédération de Russie ay immeuble lay bombardé, de temps en temps mu laal ay centrale électrique, waaye bi yoon armée bu Ukraine dafa def benn exploit bi nga xam ne mu ngi ko defee ci benn avion Bii place bi nga xam ne dañ koo modifié, def ko comme drone, mu dóor en profondeur ci Fédération de Russie, fa nga xam ne mosu faa yegg, mooy dëkk bi nga xam ne toll na ci presque 1100 kilomètres de Moscou, ñu koy wax Tatarstan. Te si dëkk boobu lañ tànn pour defar lii nga xam ne mooy usine drone Shahed yi nga xam ne fa lañ koy monter di ko defaree. Wane woon nañ sax ay étudiants yi nga xam ne ñu ngi woon ci usine boobu noonu di pare produire ay milliers de drones. Usine boobu la gars yi yàq yaxeet ak benn avion civil lañ jël, modifié ko, def ko avion sans pilote, def ci ay bombe, mu contourner lépp li nga xam ne brouillage la, mooy maanaam avion bi amul lenn lu ko mënoon gis ba mu daal cible am. Lal aussi benn raffinerie, ndaxte wax naa leen ne armée ukrainienne moom ay coup d'éclat def, mooy maanaam lii nga xam ne mooy fleuron russe jëm ko ci navire de guerre am yi, jëm ko ci, parce que flotte bi nga xam ne moo nekkoon mer Noire yëpp, flotte bi jóge na fa, ndaxte wàccee nañ lu mat ay 60 navire. Tey laal na lii nga xam ne mooy usine bi nga xam ne fa lañ doon monter drone yi, ba pare yàq benn raffinerie, parce que moom ay raffinerie lay song, ay dépôt de pétrole lay song. Te raffinerie bi nga xam ne laal na ko bokk na ci raffinerie bi nga xam ne ay production yu ama amam solo lay jëm, te loolu yëpp pour néewal doole logistique bi. Waaye nag dafa am benn mbir bi nga xam ne aussi armée ukrainienne mu ngi koy waajal lii nga xam ne mooy armée Fédération de Russie, ndaxte ñu bëri ñu ngi njort beneen attaque d'envergure, mooy maanaam song bi nga xam ne amaloon nañ ko. Song boobu ñoom armée bu Ukraine ñu ngi koy waajal ci naka. Xam ngeen ne lii nga xam ne mooy généraux ukrainiens yi ak généraux russes yi, ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu jàngee, mooy maanaam école soviétique lañ jàngee guerre. Xam ngeen ne Ukraine bu mu toogee ne dafay waajal contre offensive bi, toog ay weeri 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 weer, fekk na ñii di armée bu Fédération de Russie pare, tegal leen ay dents de dragon, tegal leen ay cratères, tegal leen ay défense yi nga xam ne daanaka ñoom mënuñu ko woon bët. Tey même système de défense yooyu noonu la réewum Ukraine di waajal boppam, mooy maanaam teg na ay dents de dragon, teg ay champs de mine, teg ay entreprise BTP yi nga xam ne ñoom lañ mobiliser, ñu samp ay dents de dragon fépp fi nga xam ne jàpp njort nañ ne armée bu Fédération de Russie mun na fa jaar. Ñoom teg nañ fa seen i dents de dragon, teg nañ fa seen i cratères yi nga xam ne gas nañ ko, suul fa seen i ngàndaay, def ay champs de mine. Mu mel ni kon bi yoon bu fekkee ne armée Fédération de Russie dafa bëgg a defaat la nga xam ne defoon na ko, mooy egg buntu Kiev, bi yoon dina jafe, ndaxte njuumte bi nga xam ne defoon nañ ko, bàyyi armée ki xuus ba buntu Kiev, bi yoon li leen ndëgg sërëx bii nga xam ne moom la leen armée bu Fédération de Russie tegaloon ba ñoom mënuñoon jéggi lii nga xam ne mooy barrage yi nga xam ne général Surovikin tegoon na ko, ñoom tam ñu ngi teg à l'identique même système de défense yi nga xam ne moom la Fédération de Russie teg, mooy dents de dragon yi, mooy cratère yu nga xam ne ay cratère anti char nga xam ne char mënu koo jéggi, blindé mënu koo jéggi, ba pare teg ci ay mine pour soldats yi. Kon mu mel ni kon guerre bii pareegul pour jeex, ndéem sax ñu moom woote na waxtaan, waaye waxtaan boobu noonu waa Fédération de Russie dañoo ne ñoom lii nga xam ne jot nañ koo nangu, foog ñu jël ko en compte, mooy maanaam loolu moom bëgguñu koo laal ci waxtaan bi. Nañ nangu daal ne perte nañ Donetsk, Lugansk, Kherson ak Zaporizhzhia. Ñoom loolu lañ teg comme condition. Waaye bu ñuy négocier daal, nañ jàpp ne ñoom lu ñu jot a tiq ci réewum Ukraine, loolu ñoom duñ ko delluwaat, parce que moom nañ ko ba pare, dugg na ci Fédération de Russie. Loolu mooy jafe-jafe bi. Léegi nag xam nga ne Volodymyr Zelensky aussi léegi mu jeexal mandat am, te instant bii nii mu ngi woote waxtaan, waaye chaque fois armée ukrainienne ñoom dañuy wane seen xarañteef, seen i pexe yi nga xam ne dañ koy lal jëmale saa ñu bëggee def coup d'éclat, mooy maanaam bu fekkee ne Fédération de Russie moom ay cible, ay immeuble lay daan, moom cible yu muy laal moo ëpp dayo, moo ëpp solo, ndaxte dafay impacter à coup sûr ci lii nga xam ne mooy surtout opération yi. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal guddeeg jàmm ak salaam.